ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما
ولقد رآه نزلة.
Bàyyi fu mu jiitu moom kenn ragalatu faa dem. Ku dem lu baax rek nga fay fekk, incha Allah. Cheikh Tidiane jiitu na fa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ku leen fekk ngay sant Yàlla, danañ la teeru bu baax, alhamdulilah, doo am looy ragal. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñooñu ñooy lan? Alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi nga xam ne dañoo gëm te ragal Yàlla, amul benn tiit, amul benn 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 tiitaange ci affaire.
Mbokk yi, Alxuraan jooju mooy ndonoy sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni moom la bàyyi jullit ñi ngir ñu donn ko. Abu Hurayra radiyallahu anhu, benn bis dafa dem ci marché bi, mu daal di fekk ñëpp toog, mu ni leen: "Daw leen, ñu ngi séddale ndono sallallahu alayhi wa sallam ca këram." Ñëpp daal di fëx, daal di daw, daal di wutali kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono boobu fekk na sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina. Bi ñu demee, ku nekk yaa ngi yaakaar ni ay xar la wala ay bëy la wala alal la wala lu nekk la. Ku nekk yaa ngi daw, waaye yaa ngi xalaat boo demee lan ngay am ci ndono li. Ñu daal di daw ba àgg ci kër sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu fa àggee, ñu daal di fekk mbooloo mu bari toog di jàng téere Yàlla bi. Kii moo nga naan: "Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabi." Nga dem ca keneen, mu naan la: "Muhammadun rasulullah wallazina maahu asiddaau ala kuffar." Nga dem ca keneen, mu naan la: "Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lisalaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah." Ñu daal di jaaxle, ndax Abu Hurayra dañ leen: "Daw leen, ñu ngi séddale ko sallallahu alayhi wa sallam." Ñu daal di tourné ci Abu Hurayra, daal ni ko: "Yow, li ngay wax lan la? Ndax gisuñu fi lu ñuy séddale." Mu ni leen kat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy ndonoom. Képp ku bëgg a am ci ndonoom, lii ngay jàpp te mooy alquran karim. Ndax sallallahu alayhi wa sallam alquran karim bii la fi bàyyi, mu nekk ndonoom, ñu war koo jàpp, waaye ñu war koo téye. Mu nekk ndono loo xamante ni ndono lu dëgër la, waaye mu nekk ndono loo xamante ni ndono lu wóor la, loo xamante ni képp ku ko jàpp, wallaay ndeysaan, bay boo nga tëdd dina la te xam ni jàpp nga lu dëgër, waaye te nga xam ni jàpp nga loo xamante ni lu wóor a wóor la.